Asalaamaaleykum àdduna, man la seen sista, seen xarit Neniche, di leen présenter émission Langue gi comme niñ ko daan defee, ànd seeg waa Oxy 7 TV, di dalal le jeune artiste Yves Boy alias le Kanfoori. Yves, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñ soppe yëpp, di nuyu waa Bentali, waa HLM 1 ba 6. Xam nga, suñ soppe yi fépp foo xamante ne nii daal ñi ki ñuy béggee mi ngi fa, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sama yaay Kumba ak Xadi, di nuyu waa Bentali yëpp daal, ndax tey jii nii lépp lu mu mel rek ñoom la. Waaw, mention spéciale.
Macha Allah. Yves, bu loolu weesoo, nga nekk xale, nekk artiste, di yëngu ci musique, ñu bëggoon nga wax askan wi sa parcours, sa jaar-jaar.
Bon, sama parcours metti na, mettiwul. Metti na mooy au début sama famille nanguwuñu woon ma way, waaye liñ ne nit loo gëmul rek suñ borom du la ci jàppale. Ma ciy xeex di xare ba tey jii ñu nangu. Mu metti woon trop nag au début, ma jóge HLM ñëw benn tali, Yàlla def Yàlla boole ma ak Buuba, moom tam wax dëgg Yàlla mu mettre ma dans de bonnes conditions, dégg lu ne ndax man, xam nga, di daj tamit lu ne ndax manaa, parce que su ma demee tey rek ba nga xamante ne nii nit mën na yëkkat téléphone am woo ma, xam nga, di ma approuver ay sentiment, mun naa ne moom moo ko waral. Yàlla def nag ñu nekk ci di imposer ay mariage, xam nga, di mbapat ci ngénte yi, xew yi. Xam nga, benn tali sax mën naa ne ñun ñoo fi njëkk a teg orchestre sabar ak clavier. Loolu moom yàgg na, loolu bi ñuy doog a débuté la, xam nga, ba Yàlla def ñu boole ñook ku ñuy wax Assane Thiam, mooy manager groupe bi. Moom tam wax dëgg Yàlla bi mu jàppee ba léegi dara ñaawul, parce que day sonn lool ci groupe bi. Mën naa ne tëdd de moo koy génne ci kër gi, lépp daal moo koy dox, xam nga. Te wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee ba léegi ñu ngi gis ci ñun changement ak confiance bu mat sëkk daal, macha Allah.
Macha Allah. Yves, bu ko defee, bu loolu weesoo, yaa ngi nekk jeune di way, ñu bëggoon nga wax sénégalais yi lan nga ñu mën a apporter, lan nga Yves si lan la nekk di liggéey. Yves, génnee nga single wala son wala album? Ma bëggoon nga leeral ci askan wi.
Waaw, xam nga, sa maam dafa ma doon wax naan lu ñor taat bi bokkul ak luñ gësam. Tey jii nii ñun ñaanuñu Yàlla génne benn produit boo xamante ni une semaine, 15 jours mu fay, parce que pour man nit ñi boo leen di jox, da nga leen di jox loo xamante ne nii ñoom duñ ci doyal, parce que tamit nit ñi kenn mënu leen nax. Mën nga dugg studio, enregistré, génn, pasar pasaree ko, après bon, le reste du am suivi. Te artiste, sa premier single dafa war a am suivi, parce que moo la war a taal, moo war a nekk sa arme, moo war a nekk sa porte. Parce que tey premier single ci la ñuy, ci la la nit ñi di bëggee am amuuru liggéey ak yow. Sa premier single ci la la ñëpp di détesté. Yàlla def na nag ñi ngi studio, ñi ngi ci fin son bi sax laay wax, ndax single la ñuy génne incha Allahu rabi. Sortie bi di 30 décembre, 30 décembre incha Allah la sortie challenge bi. Waaye avant tout, le 23 décembre ñi ngi HLM, concert bu mag di avant première bi. Waaw, di ci woo tamit soppe yëpp yëpp yëpp. Foofu daal xam naa ne décembre bi daal moom incha Allah soppe yi dinañ leen libéré bu soobee Yàlla.
Macha Allah, yéen a ko déggandoo. Mu nekk xale bu doy waar, xale bu nekk ci coin di liggéey. Nee na le 23 décembre dafa woote daje HLM, concert bu mag, ànd seeg Ndioufène Junior, te foofu la bëgg wane nan la mënee ak naka la mënee. Di wax askan wi ngeen bàyyi xel jeune talent yi nga xam ne ñoo nekk ci ruq bi di liggéey, ñu ngi liggéey lu doy waar. Maa ngi dégg ci sa biir wax nga ni yaa ngi ci single, yaa ngi ci lancement wu single. Le 30 décembre na ngeen am Bercy, ci jour boobu nga koy lancé.
Waaw, sortie challenge bi, parce que dañoo bëggoon génne single bi, mais dañoo bëgg, xam nga, dañ ne cin bu naree neex bu waxee day xeeñ.
Loolu la Olof wax.
30 décembre sortie challenge bi, bu génnee ba pare, ba gars yi apprécier, ñu jóg leen jox single bi. Mais li ko jiitu 23 décembre la, muy Bercy HLM. Xam nga, di ci woo soppe yëpp, waa HLM 1 ba 6, Montagne, Colobane, Médina, Gueule Tapée, waa benn tali, ñaari tali, Sicap, Jëppal, Castor, Montagne, ñëpp daal ñu ngi leen di woo. Xam nga, di leen jox rendez-vous le 23 décembre incha Allah, HLM 2 en face mairie bi, ñu ñëw yoole ko. Ba pare dañoo bëgg bu ñu doxalee concert bi nag ba 1 heure du matin ñu tànn bér. Tànn bér ba 2 heures, 3 heures rek, gars yi xam nga waajalee ko, waajalee ko 30 décembre.
Macha Allah, daal di ambiance bu bëri doole.
Ah, man Sister Ndeniche, le 23 décembre incha Allah maa ngi fa ak waa Oxy 7 TV, ànd seeg émission Langue gi. Yves, ñu bëggoon nga may askan wi, nga defal leen benn acapella, wan leen talent bi nga xam ne moo nekk ci yow, nga mosal leen ci tuuti rek.
Àddina ngi nii, demal maa ngi ñëw la, bu la jaralee jàpp doomu aadama ni man, liggéey ko ba mu sanku mbaa nga nawtal ko. Àdduna ngi noonu, bàyyi leen nen yi ngeen di suul ci armeel yéen. Man de bàkk naa la saareen bi, man de laay woo yaay Mariama la ñuy woowee sa yaay, liggéeyu ndey añub doom, ñaanu yaay barke baay, sa yaay liggéey na sa biir kër baay, mbokkum yaayu Lamine borom Oxy 7 TV. Man gis naa ci yow mi mbaax, gis naa ci yow yaatoo, sama rakk nga bilaay, yaa maanu ragal Yàlla lool, man xam naa nit ku baax nga. Waa dara neexul.
Ah, macha Allah, yaram daw na. Ku dégg lii rek xam ne xale bi foowul. May ñaan téléspectateurs yi ak mu am di jàmm yi ngeen bàyyi xel jeune talent yi nga xam ne ñu ngi ci rukk bi. Macha Allah, macha Allah, rafet na lool. Di leen jox dig daje ci beneen émission si Langue ji. Yves, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waa, damay gërëmaat waa benn tali, ndax peccum liir bu neexee ndey ji moo téye ci mbagg yi, ak sama yaay Kumba, moom mën naa ne moo ma gën a yokk confiance ci art bi may def nii, ak Bouba Diouf ak Kumba Jaata, xam nga Khadiba, Adama Sène sama seex, waa benn tali, Biscuiterie yi, ñaari tali, Grand Dakar, HLM 1 ba 6, bu ma limee juum, montagne, fépp foo xamante ne nii soppe Yves Boy mi ngi fa, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la jox rendez-vous le 23, le 30 ngeen ñëw incha Allah ñu génne ndoo challenge bi. Waa Kébémer, waa Thiès, ah, ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement ci seet si bi ngeen ma seet si. Yow tam sama rakk ju baax nga, xam nga, di nuyu ki nga àndal, sa caméraman bu ñaawal bi Lamine, ah, Jantal Mara borom Oxy TV, maa ngi lay siyaar bu wér. Sama doomu ndey Diop Balla njaago bi Iba, gars yi daal yéen ñëpp, ñoom maam Balla Jaaji, Babacar Caacu, waa Ndioufène, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Sama arme yooyu noonu de guerre, ak sama yaay Xadi mi nga xamante ne nii fii ñu nekk ci kër gi muy ngéwal. Wax dëgg fa Yàlla, mën naa ne sax ñun ñoo leen ameel àq, ndax ku nekk xam na ne dëkk ak ay géwal dafa metti. Da ngay tëggi ba xaaja guddi ñëw, sabar yi ku nekk xam na ne bruit la, pied yi bruit la, ñoom lépp ñu koy muñ. Añ day tëbb bool indi, xam nga, ndox bu sedd, lépp luñ soxla, macha Allah, jooy ñu yaay daal ñun. Waa ñi ngi nuyu ñëpp, macha Allah.
Macha Allah. Su ko defee ñu leen di jox dig daje ci beneen émission ànd seeg Oxy 7 TV ak Sister Ndeniche. Di nuyu de passage sama sister Fatima Couture borom HLM 3. Képp ku bëgg lu baax na dem seeti Fatima, numéro bi dinañ ko jàllale ci suuf. Di nuyu sama
Ak Lamine borom VIP Couture, dinaa ko booleeg yow.
Macha Allah.
Waa dëgg neexul.
Di nuyu sama caméraman bu ñaawul boobu nekk ci suuf muy Lamine. Merci, wasalaam.
Falay dange, falay dange.